Dem. Ñu fas yéene wëy, ñu fas yéene wëy waxtu waxati comme nañ ko daan defee. Bada Yande ak doomu Saafeen, Ousin Diop.
Baa ji xale yaa ngoog, jëlal doomu Saafeen mu ngay fuddu kii mystique jàpp ko.
Déedéet.
Bada Yande koy moo ngi koy kàbbar.
Combat spécial baa ngi noonu dox ci diggante Bada Yande ak Doomu Saafeen.
doomu Saafeen.
Saafeen de moom mooy séeréeru Saafeen.
Billaay waxati ko, waaye ñi seen lewaatoo bi dafa sooyantoo. Waaw, jege yantoo nañu. Am naa ci yaakaar ne nii ñu débuté, bés buñ ko continuer nga gis combat bu gaaw, du ñu fi guddeel benn yoon. Bada Yande, doomu Saafeen, xale yaa ngi noonu ci diggi géew bi. Mbokk yi, Habib Lecran moo ñu fi woo. Doomu Saafeen, Bada Yande ñoo ngi demee wet sa, waaye saako yi fekkiwul kenn. Xale yaa ngi lewaatoo, moo ngi ko andiwaat ci diggi géew bi.
Waaw, ñoom ñaara ngi noonu, Bada Yande ak doomu Saafeen.
Doomu Saafeen moo ñu wan ginnaaw.
Xaaj nañ ko pël.
Saako yi fekkiwul kenn.
Ñaata yoon lañ ko xaaj? 4, 3, 2, 1 wala mal. Ndeysaan. Lamba
Bada Yande, doomu Saafeen ñoo ngi lewaatoo.
Cokkaas na.
Door na ko léegi.
Boobu dal na.
Mais xale bi weex na de.
Supporters yi yuuxu nañ. Ndeysaan, supporters yi yuuxu nañ.
Bada Yande, doomu Saafeen ñoo ngi lewaatoo.
Ndeysaan, Bada Yande, doomu Saafeen.
Mbokk yi, bi mooy combat spécial bi.
Ndeysaan, su ko defee ñu ñëw ci grand combat bi.
Door na ko, door na ko léegi.
Door mu daanu dina am de. Déet waay.
Doomu Saafeen looy def nii? Jël na ko, jël na tànk ba, jël na tànk ba. Déet, déet,
déet, déet. Laa ilaaha illallah. Jëli na ko. Waa kii lu muy def nii? Daan na ko, daan na ko. Doomu Saafeen daan na Bada Yande. Doomu Saafeen daan na ko. Nee na man la.
Dafa jël tànk bi wër ko ndombo.
Ndeysaan, gàccey dóor ndamal daan fañ na ko. Da doon xeex kaay.
Man dama mën a bëree, mais Père Max, man xam nga lan laa bëgg. Waaw, ñu jàppale ma. Bëre yaande, bëre yaande, xoolal, billaay walaay taalaay, sama boy ñooy père. Man waa bool dañ ma seetaan quoi.
Ndeysaan, xale yaa ngi noonu. Ñii ñoo jóge Parcelles, ñii ñoo jóge unité 3, ñii ñoo jóge unité 4, ñii ñoo jóge unité. Ayca, yëngal ngël. Waaw, ndaandi dafa yëngal sax. Ay yëngal ngël. Waaw, ndaandi dafa yëngal sax. Gën ki yor inde. Bu ngeen buggee mu neex di ngeen booloo. Boole li ngeen. Mbokk yi, ñu ngi fii ci arène nationale. Ki ñu fi woo di ki nga xamante ni mooy Habib Lecran. Arbitre bi sifflé na. Ndandi Fall ma ngay arrière Dame Sène. Mbokk yi, samedi 5 juin 2021. Ndaysaan, dox ci digganteem Dame Sène, Ousin Diop.
Bàyyi ji li combat bi ma gis nekkul combat bu yàgg, ndax kii di Ndandi Fall saa bu ay sifflé day samp tànkam, xool la andi, boo tàqee mu tàkk, boo tàq mu tàkk. Combat bi, bàyyi ji li du gaaw, du yéex.
Ndaysaan, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Ndandi Fall jiital tànk ndijoor, Dame Sène jiital tànk ndijoor. Ñoom ñaar bu ñu dëggoo ci xeex bi, xeex bi dina neex, waaye picc nga ca kaw, waaye xel maa nga ca suuf.
Bàyyi ji li picc ngi kaw waaye xel maa ngi ci suuf, mais loo ci mën a gis daal mooy Dame Sène na sàmm ay tànkam, ndax kii di Ndandi Fall gaa yéex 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 day ñëw, gaaw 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 day ñëw. Buy cokkaas na sàmm ay tànkam. Buñ fàtte ne Dame Sène ndaanaan la, waaye Ndandi Fall ndaanaan la. Ku nekk daje naag moom. Fan yi nag toll na ci ay tolof tolof, waaye état bi ma gis daa mel ni waajalaat na boppam, bàyyi ji li.
Ndaysaan, mbokk yi, ñu ngi noonu di léewtoo ñoom ñaar. Dame Sène, Ndandi Fall, ñu ngi leewaatoo ba tey, dara amagul. Ñoom ñaar ñu ngi xoolante ci bët. Ndandi Fall moo leen féete ndijoor, mbokk yi. Dame Sène moo leen féete càmmoñ. Dame càkkaas na ko du soq. Coly Faye de jëli na ko.
Ndaysaan jëli na ko. Jàppante nañ.
Jël na ko, jël na ko.
Daw na ko pakete. Pakete na ko. Dame Sène bañ na.
Waxoon
Roganti na ko, supporter yi yuuxoo nañ.
Waxoon naa la ko, Ndandi Fall mi ma gis. Beneen Ndandi Fall la ñëwee tey moom Ndandi Fall.
Ndaysaan ñu ngi noonu Ndandi Fall. Dame Sène, Dame Sène a ngi door ay uppercut ci suuf.
Waaye na sàmm ay tànkam.
Ndaysaan fàqan na ko.
Ay tànkam.
Ndandi ndànk.
Ndandi Dame Sène.
Ki ngay bëreel ndaanaan la.
Ndandi Fall, Dame Sène ñoo ngi rokko si sew ci suuf.
Ngay doorante dinañ xeex.
Ndandi Fall bëggul loolu. Day cokkaas rek waaye loolu du dëgg ci moom Baye Jili.
Ndaysaan ñu ngi noonu Ndandi Fall. Ndaysaan ak Dame Sène. Ñu ngi ci combat bi ba tey, ñoom ñaar jàppante nañ, ku ne déglu sa morom. Jotu ñoo xeex, arbitre def na prip. Ñoom ñaar ku ci nekk liir sa morom. Jékki-jékki Dame Sène daw song. Ñu jàppante waaye uppercut yee ngi jolli ci suufa suufa suuf, Ousseyn.
Baye Jili, uppercut yaa ngi jolli ci suufa suuf. Ku ci nekk code bi la bëgg a tijji. Gis nga ku ci nekk fàq na ko.
Fàqat na ko.
Fàq na ko moom Dame Sène, Ndandi Fall bañ.
Fàqat na ko mu bañ.
Dañoo xaw a tolloo doole ñoom ñaar. Cee caméraman bi.
Ndaysaan.
Dame Sène, Ndandi Fall.
Ànd ceeg kàggu le grand cadreur.
Di ci nuyu waa Wassare gépp.
Ndaysaan Zeus borom Brésil, sama xarit bi Séeri Fati, munu ma laa fàtte.
Boo duggee Brésil da fay dugg nuyu Xaadim.
Kuy kooku xaw ma ko.
Xaadim borom Brésil léegi noonu.
Ndaysaan ñooñu xaw ma leen.
Borom Kaolack Ndangaan.
Brésil ndaysaan.
Wassare Lamb. Dame Sène, Ndandi Fall.
Ndaysaan ñoom ñaar ngi noonu. Ndaysaan Père Ibra looy wax?
Mbartine mi ancien lutteur, doon entraîneur, doon ménager, xool ko ni mu waafe.
Du bis bee ko dépassé.
Mais waru ko dépassé, kii bëri na ba bàyyi bëre li waru ko dépassé, ay xale ñooy fare.
Ndaysaan xeex nañ, daw nañ jël ko jàppante. Ndaysaan jël nañ jàppante. Jàppante nañ ñoom ñaar.
Baye Jili, Dame Sène na sàmm tànkam yi.
Ndaysaan waaw waaw Ousseyn.
Dame Sène na sàmm tànkam yi, boo bëree ak ndaama da ngay wàcc ba tolloo.
Fàqat Dame Sène na ko tànk, daan na ko.
da ko bëgg a Dame Sène
Dame Sène daan na.
Dame Sène daa jeeti na beneen paquet.
Daan na Ndandi Fall.
Dame Sène da ko Dame Sène daan na.
Sène daan na.
La ko daane. Oh, lamb noonu.
Joy kàbbu jëlal lii. Kàggu jëlal lii. Xale yaa ngi noonu. Dame Sène am na ndam lu rëy.
Daa am fu ma teg sama bët. Parce que lañ maa yaakaar. Moo tax caaxaan waruma.
Maanaam combat bi techniquement noo ciy dikkee, noo ko daanee?
Waaw, dafa ne woon moo daax bëre. Ma bàyyi ko lépp. Bëre daax ma ko yombul.
Dama gis nga sol ko ci kaw mel ni lu ko dóor tànk yokku.
Dama ko sol bal ko, peese ko, peese ko, doo ko tànk mu daw di kii, ma daw ko fel ko mu bëgg a mbot ma mbaar ko.
Ok, nee na bàyyi na bëre, loo koy wax?
Non, bu mu bàyyi, am na cër ci làmb.